Internet yi, ñoo ngi leen ziare bu baax, di leen nuyu, yéen ñi seetaan Ñàkk Caaxaan TV sur YouTube. Tey ñoo ngi fii seen émission lamb ji, seet si Trompeur numéro 2 bu Kër Massar mbooloo. Trompeur, ñoo ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Ñàkk Caaxaan.
Trompeur, naka entraînement yi?
Waaw, ñu ngi si kawam rek, comme noonu rek.
Waaw Trompeur, Ñàkk Caaxaan TV tey ñoo ñëw seet la si émission lamb ji, xool nan la Trompeur di dundee ak ay fansam, nan lay dundee ak waa kër gi, ak nan lay doxalee préparation làmbam. Trompeur, bu amee làmb, gis nañ koñ bi ni muy yëngoo, supporter yi ni ñu koy toppee di ko gunge ji ba combat yi mujj yëpp ñu seetaan ko, gis nañ ni mu demee. Trompeur, supporter yi lan nga leen won bañ topp la?
Supporter yi, ah man de wanaguma leen dara, gisaguma ni war naa leen dara quoi. Xam naa ñoom ñoo baax seen baaxu bopp rek, ñëw di dooleel mbër oui.
Mais na Kër Massar mbooloo, nan la fa Trompeur demee, intégré bi ci biir écurie bi, nan la demee?
Kër Massar mbooloo, xanaa xaritoog mbëri rek. Waaw, gaayanoog mbëri ak entraîneur yi. Boo seetee yàgguma fa sax, def ma fa 3 ans wala si la yem. Caare mbooloo laa njëkkoon nekk, def naa fa 3 ans, aw ma fa entraînement, aw ma fa licence, dama fa doon entraînement waay rek di fa jàngee bëri. Kër Massar laa amee licence, maa sama set sorti, mos ma fa am ak mbër, xaaral ma yàlla. Kër Massar daal, lu mu fa gis daal moom, wax dëgg fa na yàlla, gisuma ko si benn écurie.
Trompeur, kañ la commencé làmb bëri bi, kañ la ko dugg?
Làmb moom daanaka yàgg na di de, waaw. Mais nag lu nu gën a dugal si làmb mooy dañ doon ñun ay maçon lañ, dañuy xëy dóori waar, suñu wàccee dem si ñaay bi di entraîner. Maa ngi fàttaliku sama première ba ma demee ñaay di entraînement, boo jiddee laa doon traîner quoi. Léegi ma ànd ak ñoom di contact di entraînement noonu. Ndeke sama benn copain mu nga fa, petit Eumeu Sène, mooy gaan bii nii. Si lañ contacté ba pare, mun ma gaan foo dëgg, man ko buun laa dëggee, ñu waxtaan. Ndeke sama mbokk la, sama mbokk waalo waalo la. Mun ma léegi koñ ba am na benn écurie bu fa nekk, écurie bu nga xam te ne xam nga man fa laa nekk, te gars yi tamit ay borom baax lañ, mooy gars yi nga gis ñu toog nii. Léegi mu expliqué man ko waa garaawul, ñun moom làmb lañ bëgg, képp ku bëgg làmb rek dañuy sawar xamante ak yow. Léegi si la ñëw présenté ma gars yi Adalis, ay Baye Gueye ak ñeneen ñi fi toogul. Te boobu ba léegi mosul ñaaw, 2010 ba léegi maa ngi seen ginnaaw, xam nga ñoom it comme noonu rek, su ma xewlee, su ma geesoo, ñoom laay gis ak suma booy waa koñ, booy nekk fii. Tey dañoo dem stade moo tax gisoo leen. Noonu la demee, loolu ñu dugal si làmb nag, ñu ne si di xam nga ba ay deux mille, ay deux mille ñaara, 2015, 2016 si lañ dem fële ne la Caare mbooloo, def fa 3 ans, ñëw Kër Massar mbooloo, si lañ amee suñ set sorties yëpp. Oui.
Avant Thiaré Mbooloo, Trompeur kañ la am licence avec frappe?
Licence avec frappe maa ngi am 2018. Waaw, daa génn rek, même pas sama premier combat, 24 jours laa ko entraînement, 24 jours la taxaw, man ak Bébé Ngaay.
Yow?
Bébé Ngaay, Bébé Ngaay bu écurie Baye Seras. Waaw.
Combat boobu ku daan?
Maa ko daan jël bu gaaw.
Après nga amaat kan?
Ba ma jógee si Bébé Ngaay ba bëre xaaya. Waaw.
Combat boobu ku daan?
Arène nationale. Xaaya maa ko daan, waaw.
Boobu mooy sa deuxième combat.
Booy sama deuxième combat, waaw. Ma jógee si ñëw troisième combat, bëre kii nii, nu mu tuddati, bëre non Papa, waaw, Siteu bu Parcelle mbooloo. Waaw.
Yaa ak Siteu bu Parcelle Mbooloo, daa mel ni seetaan naa combat boobu.
Waaw, Siteu maa ko daan, maa ko daan ñaari yoon si benn taakusaan, waaw.
Mais combat boobu yow ni nga bëree, seetlu nga ko bu baax, est-ce que?
Seetlu naa ko, man noonu laay bëree de, man noonu laay bëree.
Seetaan naa combat bu, mais ni nga ci bëri dafa ànd ak xadar ak yàkkamti.
Waaw, man nag.
Est-ce que yaa ngi bàyyi xel booy bëri si loolu noonu?
Boo seetaanee sama làmb yëpp, première bi ba septième bi laay soog a taxaw. Sama làmb yëpp noonu la demee, même mbapat noonu laa doon bëree, oui.
Kon Trompeur numéro 2 bëri na mbapat.
Mbapat, waaw, bëri naa mbapat ba sonn koy ba tas sax, waaw.
Fan foo doon bëree mbapat?
Buñ fi drapeau buñ fi teg jël naa, saako ceeb bu fi buñ fi teg andi naa si gàll bi, man a gaay yi.
Sa quatrième combat ko dajal?
Sama quatrième combat ci la daje Papa Socé. Papa Socé bu ikiri kaay baax Tëngéej, waaw.
Combat boobu nu mu demee?
Maa ko daan stade Iba Mar la woon, waaw, jël bu gaaw.
Kan mooy sa ménagère yow?
As Cissé moo doon sama ménagère, as moo ma jox six combats yëpp, mais.
Moo doon nga wax de, moo doon.
Moo doon sama ménagère, moo ma jox six sorties yëpp. Mais septième sortie bi tamit, xam nga mbër tamit du jaage ne da ngay topp ay mbër yu nga xam te ni, xam nga Ngay bëri di daan. Mbër mu daw sooy bëri di daan dañ lay may loxo. Ngay bëri ay xama ay champion, ay mag, wala sax même soo demee ba bëre woog ñooñu noonu, ñu jox la sa morom, sa naataangoo nga xam te ne yéen a tolloo ay combat. Te tamit waaw, bu ngeen bëree mu neex, mais manoo nekk am ay six sorties, sept di si am victoire, xam nga ñu lay jox ay mbër nga xam te ne du la arrangé, xam nga loolu doo ko jël. Looloo taxoon ma dem récupérer sama licence, ñu jox ma Boy Diop, moom laa mujj bëreel, si laa ko daane.
Mais est-ce que du loolu dafay confirmer li gars yi di wax ci mbër yi, mbër mu ndaw mu ci commencé am ay combat ba commencé déclencher rek tàggoog sa manager bu njëkk ba?
Non, demewul noonu sax. Xam nga mbër lenn la, mbër ñaanoo Yàlla nekk si benn lóori di si bëree, say morom mënoo leen jeexal, da nga siy daan trois, quatre ba cinq, mag ñi may la loxo, nga jóg par nang-nang ba dem. Ndax borom big du mbagg boo gis boo xaree xolam ay magasin nga fay fekk. Ñun làmba ji nekkuñu fi di bëri bëri nii rek de, dañ bëri pour dem jëli roi bi lu Modou Lo yor. Ñun looloo tax ñuy rayante.
Mais loolu est-ce que yow da ngaa yàkkamti manager bi yéex wala nu mu demee noonu?
Non, yàqamtiwu ma. Boo gisee sax saison ren maa benn ren benn combat laa am, loolu ren la may soog a dal. Saison ba mu tijjee jox nañ ma benn booy caaru Jolof, ma waajal ba mu des presque ay 25 jours, ñu woo ma ni ma booy bi nee na bëreetul, ay nijaayam nee na lii wala lee. Léegi loo si man, kan mooy perte? Yow yaa siy fare, yaay ànd ak say mbokk dem di ñaanlu, di jël xaalis di si def, ba mu des tuuti ñu la booy bi nee na lii, nga toogaat ànd ak say mbokk. Te kooku sax waruma woon bëreeg moom. Moom ba ma koy jox quatre combats la am, trois victoires, benn défaite. Ma bëggoon ko jël avant koor gi pour daan ko, après koor gi ma am combat bu baax. Léegi moom mu daw. Après koor bi ñu jox ma ñang baalo bu parcelle. Ñang baalo trois combats la am, ban ma koy jox deux combats la am, benn défaite, benn victoire. Ma bëggoon ko jël pour lan bañ a def année blanche, mais mu demaat ba si biir sama ménager ni ma ñang baalo nee na du bëre ak yow, ndax ñu muy àndal Giro Seras moo yàq combat bi, nee na yow yaa man ñang baalo, te ñang baalo si défaite la jógee. Ma toog xaar, si laa toogee tuuti, waaw, fay ñëw, Lamine Fay, benn promoteur sama grand baax la, jox ma combat man ak Boy Diop. Te booy seet tamit Boy Diop moo leen raw si làmb, ñu bëreel ñu Boy Diop bëreel ñoom bëri wu ñoo ñooñu. Ma jël Boy Diop, waaw, Yàlla def si jàmm.
Kon daal da ngaa gis ne sa ménagère maanaam yoon yi mu la waroon a teg tegu la ci yoon boobu.
Waaw, loolu la. Ñun moom dañ nekk si làmb ji rek, dañ nekk si làmb ji di entraîné, ay xale la lan, te mbër buy entraîné ñaan nga Yàlla am combat. Ñun nag bëgg combat tamit du tax mbër bu ñëw ñun la ki ngay bëreel nga ne waaw, ñun dépassé nañ foofu noonu. Dañuy ànd ak suñuy nit tamit, combat bu baax suñu leen jël, suñu ne jël leen combat bi dañ koy jël, mais su baaxul suñu waxee bàyyi leen dañuy bàyyi, waaw.
Mën nañoo xam Trompeur numéro 2 préparation combat am nan lay demee?
Préparation làmb, waaw, entraîné rek, teel a yow fajar dem si marin bi tërën, ñëw ndékki, dallu tuuti, demaat saal, ngoon jot nga demaat écurie ba contact, ñëw reer, dallu. Noonu la ñuy waajalee suñu làmb yëpp.
Est-ce que jàpp gi déggoo li gars yi di wax ne mbër yi combat maanaam booy préparer combat trois séances par jour, bu fekkee combat bi dafa diire balaa ngaa yëgg combat bi doo kalaat, est-ce que yow loolu yaa ngi ciy bàyyi xel lu bëri?
Waaw, ñun tamit am nañ ay entraîneurs yu nga xam te ne lépp lu mu laaj rek ñoom dañu koy wax quoi. Suñ ñu waxee def leen lii, ñu def ko. Suñ ñu waxee wàññi leen séance yi, ñu wàññi séance yi. Ñoom boo ñëwee contact rek dinañ xam yow sa yaram daa sonn wala sonn. Suñ la xoolee xam ne da nga xaw a sonn, ñu la sa waay posé, wàññil séance bii ak bii ak bii, ngay def chaque jour benn séance wala ñaari séance. Ñun loolu la ñuy waajalee làmb.
Sa dundin ak mbër yi fee ci Kër Massar mbooloo nan la demee?
Kër Massar mbooloo booy seet sama benn grand moom fa yóbbu, Kalso. Kalso moom it champion la, jantal grand la, moom mooy téye sama loxo yi ba si gaay présenté ma gaay. Te boobu ba léegi dara mosu faa ñaaw, Yàlla xam na ko. Mbër yëpp dama séq ak ñoom jàmm, mbër yëpp kaw ba suuf, billahi, ay dorog ba, ay Taba xarañ, Asante Max, ñoom Bira, entraîneur yi, père Baba Mat, père Diagne, ñoom Diallo, ñoom ñëpp laa séqal jàmm, Yàlla xam na ko. Boo moo tax boo amee combat ñoom ñëppay teew fii nii. Démb dañ si amoon ñaari làmb, avenir moo bëri daan, maa ngi koy félicité, waaw, di ko wax làmb noonu la, na toogaat ci tànk yi rek. Saa Kajoor moo bëri ñàkk, mais champion la, Yàlla xam na ko, jantal grand la, mbër kaamil la, na defarwaat rek, xam ne làmb ngi si kanamam te xale la.
Siraan mbokki internet yi, yéen ñi siraan Ñàkk Caaxaan TV, ba tey yéen ngi seen émission lamb ji. Tey ñu seet si le grand champion Trompeur numéro 2 bu Kër Massar mbooloo. Waa Trompeur, ñu ngi tolloon ci sa quatrième combat.
Léegi ñu del ci si cinquième combat bi. Cinquième combat bi yaakan la woon?
Cinquième combat, Caatu Fora laa bëreel.
Caatu Fora.
Waaw. Moom laa bëreel Bargny. Waaw, spécial lañ bëri woon jour combat Kéwël ak Sunjata. Waaw, moom tamit ma daan ko ñaari yoon si benn tàkkusaan. Oui.
Mais seen làmb jooju bëri woon na coow de ak Caatu Fora.
Waaw, bëri na coow kay, ba tey coow laa ngi fi. Waaw, mais doole laa ko jaay rek ak mën bëri. Dupp ni dupp ni nga beneen côté bi. Oui.
Mais li ma doon wax ci sa yàkkamti booy bëre ba tey gis naa ko ci combat boobu de.
Waaw, man moom boo xamee trompeur rek wala nga laaj gars yi, man amul combat bu arbitre di siffler rek may taxaw di calculer, ndax li may entraînement rek man loolu laay gëm, te li ma war def tamit loolu rek moo may intéressé. Ke du ma sax maanaam moom du ma ko liggéey, du ma ko sóoraale si benn côté. Man li ma liggéey rek loolu mooy ne si man.
Loolu wóolu sa bopp la wala wóolu sa doole la wala naw sa bëri la daal?
Waaw, wóolu nañ suñ bopp tamit, ndax ñun luñ caaxaan caaxaan suñ amee combat moom dañ koy jox lu moom. Waaw, dañuy entraîner teel a dallu, te dañuy xam ne ñun lu ñuy daj suñu adversaire du ko daj. Moo tax dañuy yaa xam ne arbitre wàccee loxoom rek ba ñu dal si kaw mu wàcc.
Ba nga jugee ci Caatu Fora, kan lañ la jox?
Boo jógee Caatu Fora, boîte vocale laa bëreel bu giri Per Diaw, waaw.
Combat boobu nu mu demee?
Boobu damaa ñaaxoon, yàggul, mooy jour combat kii nii, jour combat Tyson 2 ak Franc.
Tyson 2 ak Franc.
Waaw, jour Waaw, boobu laa daan, waaw.
boobu mooy sa première défaite ci arène. Sa défaite boobu nan nga ko dundee?
Metti woon na de, metti woon na trop. Laam moom mbër moom sooy dem di dem di am ndam di am ndam ba benn bés Yàlla xañ la ko, dina metti trop nag si commencement bi. Waaw, jour boo tëddee doon nelaw, mais boo xëyee ba sangu toog bi nga xam ni àdduna noonu la. Suñ borom moo la daan may di xañ ne le, tey mu xañ ne le, tey mu xañ la may kële. Waaw, dañ ko koy sante Yàlla rek, ndax ñuñ daan daan tamit gënuñu leen. Waaw, moom tamit buñ daanee commencement bi da doon metti, waaw.
Ba nga jugee làmb ja jëlee fa defet ñëw, accueillir bi la waa koñ bi accueillir nan la demee woon?
Waaw, comme maa daan rek, Yàlla xam na li ma gis si defet boobu sax gisuma ko woon si temps yi ma daan daan.
Amul benn changement ak bi ngay indi victoire.
Yàlla xam na ni xam nga la moo gën daw sama yaram, dama jóge fële ñëw pour man gars yi dinañ ko métti si kaw lañ ma fekk di tëgg turam bul découragé li yëngu lañ ba ma xëy dem entraînement. Yàlla xam na ko, ma xam ne tamit moom moo ma daan, mais nañ dem ba si kanam. Moom moo ma daan par erreur, moom dafa lu may daanee. Man liggéey naa lu mu war a liggéey, ñëw naa taxaw, bëri naa, jàppante naa, def naa action, ñàkk naa. Boo xoolee combat bi sax di nga xam ni waa ji wane ko ñaax faale.
Yow combat bu lan moo la jàpp, lan nga jàpp ne moo la ñàkkloo?
Làmb jooju te aussi tamit boîte vocale dañ bëri ñaari yoon. Loolu noonu sax mën na confiance boobu noonu mën na tax ma ñàkk combat bi ñu daje, combat arène bi, ndax dañoo njëkk a daje Ousin, xam nga Ousin production da doon tëgg ay tournoi fële na la Guédiawaye, stade Amadou Barry. Fa lañ daje man ak moom, yaakaar naa demi final lañ daje.
Ma pat.
Tournoi mbapat, waaw, mais yooyu kalaaf la, chaque da ngay toog chaque 15 jours wala chaque un mois da ngeen di dem ngeen daje foofu di bëre. Moo bëre ba daje ak moom, moom moo doon favori tournoi yi, moom ak Boy Waalo, Boy Waalo bu nekk écurie Double Less. Ñoom ñaar ñoo nekkoon favori tournoi yi. May jaayante muy jaayante bañ daje demi final ñu bëre. Temps yi sax moom moo ma ëppoon doole, temps yi man booy laa, kooku ancien gloire la bu Albuga moom. Temps yi moo ma ëppoon doole, suñ dajee nattante nii rek si laa xamoon ni kii xam nga moo ma ëppoon doole. Arbitre sifflé, ma bëreeg moom, xam nga ñu bëri combat bu neex, mu bër wër nomb la ma def, Yàlla xam na ko, daf maa wër nomb bu bëtt ma si ginnaaw, ma mbot ko deuxième pied mu daanu. Léegi làmb di dem di dem di dem ba làmb boole waa ñu man ak moom ñu bëre, ma indi confiance boobu, indi fougue jeunesse, mu xaar ma, xam nga. Waaw, te combat boobu tamit man wax dëgg fa ne Yàlla du ma ko seetaan mukk di si am gàcce. Billaa wallahi taala, comme ni ma doon seetaanee combat yi may daan yi noonu laa koy seetaanee. Oui, te nan dem ba si kanam rek, moo ma daan bëri bëri naa mu bëree, am na ndam ma am ndam, mais nañ dem fii ak 2 ans 3 ans, waaw.
Mais yow it nga ne ancien gloire te yow ngay débutant ci làmb. Ancien gloire di la daan noonu, nan nga ko jàngatee?
Boo xoolee làmb yi nga xam ne kii expérience rek la indi tey, indiwul doole, indiwul lenn lu nga xam te ni moo ma ko ëppalee, waaw.
Léegi ba nga jógee ci boîte vocale?
Ba ma jógee si boîte vocale la ma jox kii nii Boy Diop, waaw. Te booy seet Boy Diop moo ko raw si làmb fuuf. Boy Diop bëri na fi ay grand combat, bëri na fi ay spécial, daan na fi champion bu ne.
Moom tamit waaw, maa ngi koy encouragé di ko wax champion la te jantal grand la. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla su amaatee beneen combat suñu borom defal ko si ndam, waaw.
Sa préparation combat ak Boy Diop, nan la demee combat préparation bi?
Waaw, liggéey nañ si lu metti tamit contre Boy Diop. Liggéey nañ si lu metti. Boo seetee jour combat buñ si meexoo doo fa gis sax état. Waaw, athlète nga fay gis. Gënoon nañ diis noonu, mais dañ xam ne Boy Diop athlète la, ñu ànd ak suñu coach, xam nga ñun ko poids bi baaxul, wàññi leen. Te lu ñu waxoon lépp gis nañ ko si jour combat ba, réccu wuñ. Te boo gisee combat bi yàgg, ñëpp dañ ni ma gaan taxawal xaar Boy Diop, moom du jël benn risque, mais soo juumee benn juum rek dina ko exploiter sa kaw daan la. Te boo demee mosoo gaa mosuñu la taxawloo, ñu taxawloo la tey ñëpp écurie baak kër geeg say copain wa ñëpp ni la taxawal. Soo demee def leneen, bu la fa leneen fekkee yaa tooñ sa bopp. Moo tax ma déglu ko sax benn 4 minutes, 5 minutes après si lañ daw jaxasoo. Te xamoon naa ne moom mbotkat la, mais xam naa ne ba suba maa ngi moom buñ doon jargandolo du mbot bi day échoué, du mos a jàll. Noonu la demee, si mbot la jeexee. At daa dañoo daw daje, mu dóor uppercut, uppercut bi dal, ma daw di génn. Moom pour moom man damay daw génn saako yi, ci laa ko séenee muy daw di ñëw, mu wàcc daje moom, jaar si flanc yi, mu bloqué ma, lonkal mu mbot colal ma, ànd ak moom, ànd ak moom, ànd ak moom ba mu teg, da doon teg di jekkas ndiku pour lonkaat. Ci laa ko tegalee siège weñ ak moom, ñu sukk, ñu kërri kërri foofu tuuti, ma daw dugal sama bopp, mu jóg pour tenter waat mbot, ma mbaar ko mu waaj.
Yàlla may leen dem foofu sa diggante ak Boy Diop.
Waaw.
Léegi sa avenir ci làmb ji, yan adversaire nga ciblé ci instant bi?
Waaw, xam nga sax booy xool jour làmb ji sax, sa benn moroom laajoon na ma si yooyu, ma ne ko du ma laaj benn mbër, mais faaw ma laaj. Xam nga booy da nga leen di laaj, ñu toog fële naan ay tërë mooma laaj di teg ay champion. Te li ma fi def man ñi may laaj, li ma fi def ñoom defuñu ko fi. Ñi ma bëral ñoom bëri wuñu ak ñooñu. Mais mbër moo am abati ba nga laaj ko rek mu toog ni saafam ni ah kooku mooy loolu. Mais damay laaj jeex jàmm bu mujjee daan Aliou Fatfat, sama moroom la. Li ma bëri si combat bëriwu ko si ay combat, moom cinq combat la am. Ñi ma daan ay adversaires yi ma am moom amu leen. Moom benn mbër la daan muy Aliou Fatfat. Su ñëwee ma duma ko daan ko, maa ëpp doole, maa ko dàq bëri.
Mais yow noo tax moo jeex jàmm it comme benn mbër la daan?
Benn ñi mu daan ñi kaat yi.
Waaw.
Benn mbër moo si nekk.
Waaw, benn mbër moo ci nekk.
Waaw, muy Aliou Fatfat, moom la mujjee daan.
Est-ce que du Aliou Fatfat nga bëgg a jëlal revanche?
Aliou sama gaan la, jantal bëri de la, manuma ko, ndaanaan la.
Waaw, mais yow ni ngay waxee ni daa mel ni Aliou nga bëgg a jëlal revanche.
Su ñëwee su lekkee avance bi ma daan ko si ay seconde, moom jeex jàmm.
Léegi bu dul jeex jàmm?
Caatu Rëbës maa xaraw si làmb.
Caatu Rëbës.
Waaw.
Waaw, yaa Caatu Rëbës combat la.
Daa daan Caaru Fora, Caaru Fora moo ko daan, ma ñëw daan Caaru Fora, daan ñeneen ñu nga xam te ne bëriwul ak ñoom. Su ñëwee ma bëreeg moom, duma ko daan ko.
Léegi bu dul Caatu Rëbës?
Bu dul Caatu Rëbës, trompeur bu Seex Mbaaba su ñëwee ma duma ko daan ko comme ni ma def moroomam bi rek.
Mais buñ la joxee soq de nag?
Trompeur bu Seex Mbaaba dafa daan kenn, Boy Diop la mujjee daan, man ma mujjee ñëw daan Boy Diop. Làmb boole nañu, su ma jëlul daf ma ragal. Mu bëre Caaru Fora daan ko, ma daan Caaru Fora. Làmb boole nañu, su ma jëlul daf ma ragal, waaw.
Mais sa diggante ak soq de combat bu neex lay doon.
Sokh de su ñëwee ñu bëri, man amul benn mbër bu nga xamante ne mbër bu prouvé daal su ñëwee tolloog man, waxuma la sax ay li tolloog man ay combat rek.
Mais loolu combat la, yéen ñaar ay naataango ngeen.
Waaw.
Ay morom ngeen.
Su ñëwee ma daan ko jël bu gaaw, jël bu jommal ñëpp, waaw.
Trompeur numéro 2 lan lay séentu ci làmb?
Làmb mooy li ma la waxoon au début rek, làmb ji ñëw nu fi pour du bëre ay nii di dem di dañ fi ñëw pour Modou Lo lu mu yor roi bi, ñun loolu foofu lañ teg suñu bët, te si kàttanu Yàlla dañ koy jëli.
Roi des arènes daal nga soxla.
Kese si làmb, waaw.
Léegi sant ak gërëm moo ci des, nga am looy lance rek, boo amee looy lance rek ni nga war a woo ñëpp.
Waaw, maa ngi kii tamit di kontaan si gaay yi moo fi yàlla bilaay, xam naa ñeneen ñi sax dañoo dem stade, moo tax ku si mel na paa bi Mambay Jaw, Zé Maria Zilo, ndaanaan bu mag bi, champion la, bilaay wallaay, naka làmb bàyyi xel te borom baax la. Ku di ëmm seena birma Aada Male tamit maa ngi koy bëgg bu wér a wér. Jantal bërëb la ak sëñ Mbay Baye Gay tamit, waaw. Jantal gannaaw la aada lis surtout. Waaw, waa gaala bi yëpp daal baaw ma kenn ku lim rek da ngay juum. Di woo tamit, di woowaat autorité yi. Drapeau kii laa doon bëre. Cheikh Mbacke Ndiaye, drapeau am laa doon bëre.
Cheikh Mbacke Ndiaye.
Waaw. Yëmbal fii la dëgg, ñu ngi koy woo tamit. Waaw, am na lum ñu waxoon tamit. Ni ñu dégganteeg moom xam na ni borom baax la quoi, ni ñu dégganteeg moom sax.
Bi làmb ji jeexee ba léegi gisee ngeen?
Ba làmb jeexee ba léegi daa mel giseeguñu moom, ndax jour combat ba la moo la ñu waxtaan mu jox ma numéro, mais ba làmb ji jeexee ba léegi teganteeguñu bët quoi, mais maa ngi dégganteeg moom. Xëy na Yàlla moo dogalagul ñu gisante. Maa ngi koy tàllal loxo bu baax, di ko woowaat bu baax a baax, di ko wax nag gisaguñ gi, waaw. Di woo bépp autorité bu nekk bun, waaw.
Cheikh Mbacke Ndiaye, yow it ñu ngi lay lancer appel ci suñu champion bi Trompeur numéro 2, ndax soxla nañ ay ndimbal te ay xale lañ, soxla nañ ko leen jàppale bu baax a baax a baax ñu mën a doxal làmb. Mboolem autorité bu nekk Kër Massar rek, ñoom Assane Diatta, ñoom Pape Moussa, ñooñu ñëpp, est-ce que yow yaa ngi leen di seeti di leen nemmeeku pour jege leen, wax leen sa bopp yow?
Non, ñooñu moom amaguma seen contact quoi. Waaw, mais ñu ngi def recherche rek, bu Yàlla dogalee ñu gisee rek xam naa tamit.
Mais Pape Moussa fii la dëkk, mooy président xeer bi, xamoo ko?
Pape Moussa non, xaw ma ko moom dëgg waaw. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo daal, waaw.
Waaw, looy tàggatoo Trompeur numéro 2?
Waaw, di tàggatoo rek, di rafetlu taxawaay bi tamit, waaw, di kontaan si yow mu def déplacement ñëw, xam nga dem nga geste bu naas, waaw, te lépp lépp rek sa waa ji moo ko waral, mooy Petit Eumeu Sène, moo woo ni ma soirée fii ñëw, ma rafetlu ko trop, def na geste bu naas. Di woo sama ñaari, di kontaan tamit sama ñaari Aram May, Aram Mbay ak Arama Diop. Ñoom su ma amee combat sax bàyyi sama yaram day daw, barki Yàlla, lu ne lañ siy def, fu ne la ñuy dugg pour rek man ma am ndam, man mu xeebu mi. Maa ngi kontaan si ñoom bu baax, ak baa maxu tamit maa ngi koy bëggee bu wér, xam naa tey dafa dóore ak Amet, waaw. Maa ngi bëgg.
Waaw kay, jërëjëf bokk internet yi, tey ñu amoon Trompeur numéro 2 ci seen émission làmb ji ci Ñàkk Caaxaan TV. Gars yi ñu leen wax ngeen abonné tey ba j'aime di partager, ndax ñu xam ne liggéey bi ñu liggéey am na solo. Ay xale ñoo fa nekk, ay ndaw lañ, ñoom ñëpp soxla ay ku leen taxaw daal. Te comme ni ko Trompeur numéro 2 waxee rek, ñëpp ay ndaw lañ. Moom it ñu ngi lancé appel autorités yi nekk Kër Massar, Yëmbal, Route de Boune, ñëpp ñu ñëw jàppale ko, ndax jeune la, am na yaakaar ci làmb ji mu nekk di ci yëngu, ndax gis nañ taxawaayam, xale yu bari, mbooloo mu bari moo topp ci ginnaawam. Kon nag gars yi, loolu mooy tàggatoo bi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Après le grand champion, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Yan kàddu ngay dolli ci sa kàddu champion bi toog muy Trompeur numéro 2?
Waaw, Trompeur numéro 2 moom wax dëgg fa Yàlla borom baax la, borom jom la. Boo xoolee ñun ñëpp ñoo nekkoon nekk ay mbër ci koñ bi, nekk di bëre, yaa ngi dégg. Mais tamit moom mu ñëw bëgg làmb, bëgg nañ làmb sax, mais moom dafa ñëw bëgg làmb tamit. Ñoo ñun boo gisee ñuy dund làmb ba tey tamit à cause de moom. Xale la, xale bu wax dëgg Yàlla macha Allah, ñeme lu metti, bëgg li muy def tamit. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla taxaw jàppale ko fi mu bëgg egg si làmb, Yàlla na ko Yàlla eggal. Champion wax dëgg Yàlla.
Boo amee kàddu yoo koy dénk, lan lay doon?
Trompeur, su ma amee kàddu ma koy dénk, waaw, dama koy dénk ni ko na gën a jox cër làmb, parce que nekkul adversaire bu ne ngay ñëw rek attaqué ko. Loolu tamit war nañ cee gën a bàyyi xel, parce que tamit kenn ku si nekk, sinon adversaire booy attaqué na nga ko am bu baax a baax a baax, xam lan mooy point fort am ak lan mooy point faible am. Su boobaa boo ko attaqué, si fi nga koy attaqué war nga mën a xam kii boo ko attaqué lan nga fay fekk, wala boo ko attaqué lan moo la siy fekk. Loolu tamit dafa jar a sóoraale si mbër.
Zilo, Zilo, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen.
Zilo, tey ñu seet si woon sa doomu ndey Trompeur numéro 2, yan kàddu ngay dénk Trompeur numéro 2?
Waaw, turam du bàyyi suñu grand bu baax la. Waaw, borom baax la, champion la, xol bi dara nekku si, barki Yàlla. Mu am nii nii wala xolam moo ko may loolu, barki Yàlla. Man turam dama koy séen nag sama xol sedd, ndax lan xolam moo rafet, barki alxuraanu karim. Maa moom Yàlla suñu borom moo ñu boole quoi, du tey, billaay walaay talaay. Nga làmb yi muy am nii muy am ndam, xolam moo ko may, daa baax, parce que ku nekk sa bés, billaay walaay talaay. Te incha Allah rabbi làmb yi ne si kanam ndam la si am, parce que xolam moo rafet. Mbër moom bàyyi sa xol bu rafetee rek, billaay walaay, loolu laal day neex, billaahi. Waaw, dañ koy ñaanal nag gudd fan ak wér, wér am moom gudd fan ak wér moom moo jar a ñaan. Waaw, lu si des moom mbiru Yàlla suñu borom la, lu mu war a doon Yàlla suñu borom def na ko balaa moo juddu.
Tey ñun mosuñu woon yaakaar sax dina ñëw bés ay caméra ñëw diñ tiim. Dem nañ ba léegi, alhamdulilah rabbi alamin, ay caméra ñu ñuy tiim. Sant Yàlla jot na. Waaw, di ko ñaanal nag carrière am, Yàlla suñu borom defal ko si tawféex ba mu dégg roi des arènes. Waaw, parce que birigu mbagg boo gis bëgg na magasin, te sa waay daa gëm boppam, bëggul nekk ay champion de roi des arènes lay wax, parce que sànq damaa tombé rek mu ne man dama bëgg a doon roi des arènes. Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, te lu mu bëgg si làmb Yàlla suñu borom defaral ko. Waaw, ñun ñëpp ñu ngi ginnaawam, waaw, ñu ngay dooleel bu baax a baax, waaw.
Ñu ngi toog ak paa bi. Paa bi, ñu ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi delloo ziar.
Tey ñu seet si sa doomu ndey Trompeur numéro 2, mu yëngu ci làmb yi. Yow, yan kàddu ngay dolli ci kàddu yi gars yi wax?
Turam, waaw, suñ grand frère la, suñ mën naa ne suñ grand la, suñ booy la, suñ lépp la. Te suñ fekkee si koñ bi, ñun koñ bi amul grand amul booy, ñëpp benn lañ. Lu mu ngay doole, lu mu ngay ñaante rek, moom combat mi su ñaaxee moom mooy ñaaxal boppam. Confiance am chaque jour moo koy ñaaxal. Moo ngi doon naan ay caatu Rëbës, caatu Rëbës xooluñu ko sax, dafuñ jógee la. Ñun instant yi kuñ teg suñu bët bee bis mi, bee bis mi.
Yow Bébé Bis bi daal nga soxla yow?
Waaw, moom ak Siteu bu Ngor.
Siteu bu Ngor.
Waaw, ku si daan.
Siteu bu Ngor wala Bébé Bis mi?
Siteu bu Ngor, ñoom ñaar ku si daan.
Waaw.
Nañ ñu ko jox.
Waaw.
Wala Petit Lo wala Sokh doo moom. Ñun ñoo lañ teg suñuy bët. Waaw, ñoo lañ soxla ñoom. Amuñu lu ñuy sóor si ñoom, ñoom suñ pare rek ñun pare nañ. Waaw, caatu Rëbës moom, caatu Rëbës moom mun na xaar. Waaw.
Caatu Rëbës daal mën naa xaar.
Non, mun na xaar, bokkuñu yoon sax. Caatu Fora moo ko daan, te ñun caatu Fora dañ ko daan ñaari yoon. Jóge si Boy Diop. Comme ñu duñ tourné naa dañuy bëre ay caatu Rëbës yi. Ñun ñoo lañ soxla. Gars yi nag làmb ji far moo fi am. Mais ça waroon na dépassé fii bu yàgg. Ndax soo xoolee mbër yi ñu daan, yeneen booy daanuñu leen. Mais gars yi xam rek, soo amee benn jàppale bi, gars yi lay yóbbu nga xam ne eggoo fa. Mais buun dafa bëri ay champion. Saa ñu mu daan, soo xoolee gars yi mënuñu leen daan. Ay combat yi daj dëpp la jël. Comme dañoo war a instant dafa war a tax ñu dañoo war a am si làmb. Te incha Allah dinañ ko ami. Yoon ba mu nekk na ko continuer rek, ñu muy àndal na gën a jàpp te Yàlla tax. Incha Allah day baax, léppay baax.
Yow ok, jërëjëf waay. Sëñ bi, yow yan kàddu nga dolli ci loolu?
Ah, doole entraînement yi rek, Yàlla baax na quoi, doole entraînement yi rek. Lamb moom amul naxaar, soo entraîné si nga bokk. Ndey kenn moo ko bàyyi, kenn moom ko ay entraîné la rek, gëm sa bopp. Waaw, loolu kese la. Waaw, soo entraîné wul nag dem di bëre nag, suñu daan yaa ko def de. Lamb entraîné.
Toog ak Ada Liss. Ada Liss, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay nuyu di la ziar.
Ada Liss, tey ñu seet sa doom lay Trompeur numéro 2.
Waaw, ba balaa may wax ci Trompeur damay nuyoo. Di nuyu gars yi fi teew yëpp parce que gars yi borom baax lañ. Te puis mbër bu eggee fii ñun la débuté ndoo, mais ñun amatuñ jot boobu quoi. Mais boo gisee paa bi, ñu boo leen gisee chaque jour ñu ngi ciy jàpp. Ñun fi ñu waroon féete féete wuñ, taxawuñ fa carrément, mais ñoom matale nañ ko quoi. Di encourager Calcio. Waaw, keroog dem nañ làmbam ji, mais loolu la Yàlla bëgg. Et puis li mu waroon yëpp def, yëpp def na ko. Trompeur ñun duñ ko féliciter heure bii, duñ ko encourager parce que ñun xam ñun ñu ko xam nañ ni defagul dara. Boo xamee dëgg nga xam Trompeur, xam ne li muy wane ni dara. Dañ koy ñaanal Yàlla gudd fan ak cat bañ ko dugg rek bu ci kanamee. Moom li muy wax nii, ñi muy laaj ñi sax du seen morom, mais Yàlla baax na, ñu ngañ xaar rek, lépp dina baax incha Allah. Waaw, baax la sama doomu lay.
Kàddu ndénkaane yi lan la? Lan ngay dénk Trompeur yow? Lan ak ñaax gi lan la? Loo koy ñaax yow?
Trompeur, man dama ànd ak sama soxna barki dem romb fii, xam lu mu wax? Musuma romb Trompeur ci mbedd bi. Loolu rek dafa doy quoi. Moo xoon su ma waxoon seen mbër bi chaque jour fu ma romb gis ko dinaa rus, mais musuma ko romb ci mbedd mi la mu wax, dafa ma xool dafa sedd quoi. Comme amatuma lu ma koy ñaax, mu ngi rek la yem na fu mu war a yem. Waaw, comme
Bokkut ak mbër yi lambar lambar yi ci mbedd yi daal.
Non, da moom man des fois maanaam ko génn dem ci gars yi sax, mais wax dëgg Yàlla demul fenn, du def lu ñàkk fayda, doxu ci entraînement rek la xam. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Yàlla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay ñàkk caaxaan. Waaw.
Baye Gueye, tey ñu ñëw seet ci sa doomu ndey Trompeur numéro 2, mu yëngu ci làmb yi. Yan kàddu la Baye Gueye di dolli ci kàddu yi gars yi supporters yi yëkkati ak fans yi pour gën a ñaax seen champion mu gën a góorgóorlu ci làmb?
Waaw, fi ne nii nag daanaka li ñuy yëkkati daanaka bëreetul, ndax suñu gaay yëpp bu ñu waxee ku ci mel ne Petit Eumeu Sène, Ada Liss, Paa bi, gaay yëpp wax nan daanaka léegi ñun dañuy dolli rek. Trompeur moom li ñu mën a wax ci moom bëri na, bu ñu ko doon wax fii ba suba non duñu fi jógee. Waaw, parce que ñun ak moom la woon depuis ñu fi tuxu sax, ñu ànd dem ci mbapat yi entraîné, dem boobu demaguñ sax si ay écuries yu mag, ñoo daan ànd chaque jour mbapat fu mu am tournoi 1 heure du matin daka daan jug yóbbu séram dem ay tournoi dem fu nekk. Kon tey ñu dem ànd ak di ànd ak moom di ànd ak moom, man jot naa bëri, def naa ba arène, jot naa bëri, def naa benn sorte. Mais comme sawaay li mu wax rek, aada daanaka boo demee ba am na yoo xam ne bu la tënkee dootoo am jot bi. Comme la Yàlla moom la Yàlla dogal moom mu continuer bokkoon ci ñun, Moom Yàlla dogal na mu ngi continuer. Kon ñun duñ def lu dul topp ci ginnaawam, di ko jàppale, di ko encourager tamit ci li mu nekk. Comme ça li mu wax rek, li mu mën dëgg waneegu ko, ndax làmb noonu la. Gis nga fi ay mbër yoo xam ne boo leen fekkee entraînement, fekk leen contact ak nga fekk leen arène, da nga naan ñii li ñu war a bëre ba dëgg bëre guñ ko, moom ci ñooñu la bokk. Waaw, kon nag dañ koy ñaan Yàlla rek, li mu xam, li mu bëgg moom moo ko xam. Waaw, ñun amuñu lu dul bu amee bisam ñu taxawu ko comme nii, def ci liñ mën, ñëw teew dagg suñu lépp. Waaw, ñun.
Sant yi rek, ñu ngi toog ak Zidd. Zidd, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay yow.
Tey ñu seet ci seen champion Trompeur numéro 2. Yan kàddu ngay dolli ci kàddu yi gars yi wax, kàddu yi ñaax yi?
Waaw, di ko dolli rek, moom champion la quoi, jàmbaar la. Waaw, man daan naan tiit sax si làmb, premier combat, deuxième, mais léegi moom yaakaar naa ma ko yóbbu, billaay xel day dal quoi. Waaw, ndax boo dul yóbbu koo xam du tiit, yow boo tiitee rek leneen mën na si fekk, leneen mën la si fekk quoi. Te moom Yàlla def na bu abi sifflé moom, même ba géew ga du indi ne tey jii damay daanu, victoire rek.
Ndax Cuun Ngéwél gi moom ñëpp xam nañ ko, mboolem kuy seetaan Ñàkk Caaxaan TV xàmme nga ko. Tey fii ci koñam lañ ñëw fekk fi champion. Tey Cuun Ngéwél gi, lan ngay wax ci sa champion bi tey? D'abord loolu nuyoo sax ba ñi lay seetaan.
Ñàkk Caaxaan TV, maa ngi lay nuyu. Man samay nuyoo sax, boo xoolee si Ñàkk Caaxaan TV, nit ñi miis nañ ko te xam nañ ko, ndax Cuun Ngéwél gi moom, ku ko xamul ci Ñàkk Caaxaan TV bariwul. Ku ko xamul ku nekk da nga ko seetaanut, waaye ku koy seetaan ku ne di abonné, di bës ok saa su ne, waaw, war nga xam Cuun Ngéwél gi. Mais nag maa ngi nuyu ñëpp, waaw, maa ngi baalu àq ñëpp, ndax boobu Tabaski bi ba léegi dégguñu ma fu ma waxee nangam saa, mais dama nekk ci ay liggéey te maa ngi ci yoon wi di ñëw, te damaa bëgg ñu kar ma te séentu ma te xam ne waaw, am na yu yaatu yoo xamante ni maa ngi ñëw ak moom. Waaw, ñun, waaw, mi ngi ci kanam, ñun leneen la ñuy séentu, séentu nañ lu raw lii. Mais Trompeur dafa doon booy boo xamante ni wax dëgg Yàlla, petit mais sama rakk la, mais Trompeur ñoom ñaar ay xarit lañ. Bu ko neexoon mu ne entraîné naa ba tolloog grand frère yi, bu ma neexee diir leen mbagg, mais defu ko. Ku mu romb dalaa jox sa cër, gëm entraînement am, xam ni moom làmb da cee war a mën a am dara, am gëm-gëm, ndax àdduna loo gis a gëm-gëm la. Mais moom dafa gëm li mu doon, xam lii mooy lan, am gëm-gëmam bu baax. Mais moom dañ koy ñaanal mu nekk roi des arènes, te Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci kàttanam. Te nag dañoo am yaakaar ci moom. Yàlla nag moom mooy maye, mooy nangu. Yàlla na ko Yàlla may roi des arènes, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, ndax ñun dañ koy tiitaroo, ndax gisaguñ kenn, moom lañ gis en attendant fu mu toll nii, moom lañ gis. Kon ñun ñëpp dañuy mànkoo, te nee nañ mbooloo mooy doole. Kon bu ñu mànkoowee di ko jàppale, di ko ñaanal, amaana ñun day dem ca kaw ca kanam. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla, te Yàlla nag ko Yàlla defal. Te yaru na, joxe na cër, jaayul kenn affaire. Waaw, te li mu mel nii na ko continuer. Bu ko continuer mën na am dara, moytu lu bari, ndax nit moom boo demee ba commencé nekk ci yenn tànk yi, da ngay commencé am ñuy cor sa ginnaaw. Mais yow yaay gumba tëx luum, bëgguma boo ñëwee di ma sarme jigéen, man bëgguma leneen lu mënta doon. Ku ñëw te nekkul ci fulaak fayda, xaritoowu ma ak yow, àndandoowu ma ak yow. Te nag bu ko neexoon mu doon mbër moo xamante ni bu entraîné ba ñëw làqatu ci ruq tux, lu ne gis nañ ko fi, mais Trompeur nekkul ci loolu, tuxut, naanut, genzut. Te lii bu ko continuer baax, te tamit warul xale yu jigéen yi di ñaan upp yaxa. Foofu laay wax ak moom, te maa ngi koy conseillé Trompeur ca kaw ca kanam. Eh Trompeur,